Très bien. Bon, dañuy commencer kon dugg ci waxtaan bi le temps que vidéo yi di pare. Saa Wolof, damay démarrer par yow. Mbirum Ameth Ndoye, nan nga ko jàngatee gannaaw kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati? Je pense que mardi passé la woon fii ci Sen Teranga. C'est bon, on regarde la vidéo, on revient sur le plateau. À tout de suite.
May ko liberté provisoire, alors avec bracelet électronique. Ñu di ci sant Yàlla bu baax, ndax xam nga prison neexul, nga yore njaboot, yore jabar, yore ay ñeenti doom. Te Ameth Ndoye moom du dellu ginnaaw, jàmbaar la joo xam ne moom li mu gëm lay wax, te wane na ko encore ci kanamu juge bi. Vraiment sant Yàlla rek bi juge bi seetee ni ah, Ameth warul dem prison, mu ne ko yow dama lay bàyyi nga dem, mais dama lay defal bracelet. Loolu nag defe nañ ni ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek bu baax. Wane ni daal Ameth moom nitu dëgg la, Ameth nit ku am fit la, Ameth nit ku am ngëm-ngëm la, Ameth nit ku am xam-xam la. Si loolu yëpp buñ ko najee def ko prison, loolu du jëmale Sénégal kanam. Sénégal dafa soxla ñuy wax dëgg, ñu am fit, ñu ñemee opposé wu aussi, parce que réew bu amul opposition, bu dee benn cadre rek mooy jolli, réew moom du jëm kanam. Réew il faut am critique, critique mooy tax nit ñi jëm kanam, te critique dafa baax ci réew. Waaye benn façon rek, benn cadre rek, benn xoolin rek, benn gis-gis rek yóbbul benn réew fenn. Kon ñu sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne Ameth liggéey la réewam, liggéey la Sénégal, ba nga xam ni juge bi it may na ko bracelet électronique. Te bu ñu demee ba ci kanam, xam ne bracelet bi day deñ, bu ñu demee ba ci kanam inculpation bi deñ, bu ñu demee ba ci kanam Ameth duñ ko toppate dara. Loolu lu wóor la.
Bracelet électronique bi ndax dafay tënk ni moom day liggéey bi léegi wala day taxaw ba ban teggi kii bracelet bi?
De retour sur le plateau, chers amis internautes de Sen Teranga TV. Alors Saa Wolof, teewlu nga kàddu yi nga xamante ni Me El Hadji Diouf moom la yëkkati ba ñu génnee ca tribunal ba. Nee na may nañ ko liberté provisoire, cependant dañ koy takkal bracelet électronique. Bu ñu continuer mbir ma, peut-être après bracelet bi dina dañ, lépp luñ ko toppee dinañ ko faxas. Déjà d'emblée, yow nan nga jàngatee kàddu ki nga xamante ni moo di Ameth Ndoye? Ñu convoqué woon ko depuis mercredi, jeudi la demoon wuy ji. Depuis lors mi ngi nekk ci loxol yoon. Tey nag mu ñu génne ko.
Ndax kàddu yi mu yëkkati mérite na jàngat. Li mu wax dëgg la, réew dafa am opposition. Réew ak lépp lu mu mën a doom dafa soxla critique. Critique dafay tax ki nga xam ne moom la ñu dénk du naagu, ndax ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. Kon critique dafa baax, mais nag nit ñi mën nañu critiquer sans pour autant accuser nit, sans pour autant maanaam même li mu wax, parce que ñaar la wax: benn bi accusation la, beneen bi mu yëkkati kàddu ñàkk jom. Bi ma ko déggee nag, toog naa ci plateau, nit laaj ma le moo ñàkk jom, ma ne ko ñàkk jom moom du saaga.
Du saaga.
Waaw, aw xas la nag boo xam ne koo wekk doog ko wax. Man mii de, bis bu demoon ba ma gis ci Ousmane Sonko ak ñàkk jom, mën naa ko wax, même bu doy ma coûter kaso, parce que man ku ñàkk jom, man mën naa ne da nga ñàkk jom, parce que jom mooy li nga jomb. Léegi nag bu ñu jëloon jëmmi Ousmane Sonko teg ko, teg ñàkk jom, Ousmane da koy sori lool, parce que li mu dékku ci Sénégal, ku amul jom mënoo koo dékku. Fa ay moromam jaar, fii mu jaar ba yegsi, ay moromam bi ñu fa jaaree dañoo taq ban, kenn waxatu leen. Man quelqu'un kuy wax ak yow, nekkoon naa karimiste, par gis ko injustice bu ñu teg ci kawam, donte ne bi may gone yëpp, sama ndaw yëpp, Wàdd laa bëgg, mosuma voté, mosuma voteel Wàdd présidentiel, te pourtant moom laa doon nooyee, mais dama jàppoon ne rek kiiwul. Il a fallu que mu daanu élection 2012 bi yooyu, législatif yi ci teg, xam nga avril la Macky prêter serment, juin la tegaat, la ci tegaat élection yi mu amaat. Sorewul. Élection yooyu laa njëkk a voté sama dund, di doog a supporter Karim. 2012 mooy sama première, sama vote ci àdduna. Mais jom ji ma gis ci Wàdd, dem naa ba gis ne Wàdd jurut doomam, parce que li Wàdd di jomb yépp, est-ce que donte ne am na yu mu jomb yu ma mën a wax, mais pour man jotul bàyyam ci fii. Mais à le comparant diggante Wàdd ak Sonko, da ngay gis ne daf ko mat sëkk. Man bi Sonko di Niroo.
Seen parcours dafa niroo.
Bi Sonko di dem, te jamono yi foo wax mu teg photo Mamadou Dia ci wet gi, jamono yi mu demee Ziguinchor, ku dem ci kii bu la neexee nga dem Sunugal 24, daan naa fa daje kii.
Am na fu ma toog ak Demba Cuun, yaakaar naa jour bi mu waree ñëw boobu fii la ñu fekk M4 TV. Gars yi naan Mamadou Dia, comme niñ ko waxee ni ma ne ko bis bu fi jajaloo Macky Senghor ko na wàddu wàddulu ci lay wàcc sax ba ci voiture banalisée boobu mu jaaree Koumpentoum di la saf wàdd ba muy jaar Koussanar. Bi muy wàcc ci fourgonnette bi def nii V bi ak relevé chemise bleue mel ni lu tërëf. Biñ noppee Cuun dane ma: mais yow li nga doon wax léegi daa mel ni waa ji dalaa dégg. Pour man wax ci wàllu jom, Sonko tey jamono bu ñuy wax l'exemple typique kuy jëmmal jom ci boppam mooy Sonko. Kon taxaw di ko taxé da ñàkk jom, dama yaakaar ne kooku wax na lu dul dëgg. Léegi nag ndax mer moo la ko tax a wax? Est-ce que soxla woon nga mer à ce point? Kon soxor la mbir mi di bëgg di niru, ñaan la mbir mi di bëgg di niru. Yow nit koo xam ne nit ñi gëj nañ koo gis, ay nit naan yaramam futoonte na, kii naan lii, kii naan laa, kii naan laa, mu génn joxe daje le 8, wax li muy wax ba noppi daal dina nag yaram wi xawoon naa sutante. Li ko def mooy dama dul jël vacances lu bari, damay liggéey ba nii, moo tax ma ñaan président 4 fan nangam. Mais kooku nga naan muy deedeelu, Sonko deedeelu. Yow Sonko mas ngaa gis bëtam bii xuy, maanaam mas nga koo xool fenn di ko xool muy yërëmtalu wala di prononcé wu wala di xapp-xappali bët? Amut. Léegi nag boo demee ba jël kàddu yooyu teg ko, mooy da nga bëgg a faire mal, mais li nga wax du dëgg. Kon baat bi dama jàpp ne mooy bu tegee la moo ñàkk jom. Beneen bi nag mooy nga juum ci wax. Man mën naa gëm ne li mu bëggoon a wax mooy dañ koy fay suñu xaalis, mais dañ lay fay suñu xaalis ak sa poche lay dugg, beneen cas la. Président de la République sax 5 millions nangam yi la am, donte ne sax da nga gis ñuy wax ko caisse noire. Caisse noire am boobu, bis bu ci joxee jabaram, riba la ko jox, parce que liñ ko joxloo mooy fekk lu ne kët, lu ne jonn, parce que dana fa jonn ne fa muy caisse noire wala fonds politique wala nuñ ko mën a waxee. Parce que lu mel ni li xew Gana, suñu mbokk moomu Cheikh Touré faatu fa ak ñooñu yu mel noonu, li leen indi ak yeneen yu mel noonu, moom la caisse noire di jariñ wala yu demee noonu. Kon lañ koy fay, ñu ngi ko koy fay. Fi nga koy xamee mooy ñu bëri gis naa Karim Gueye ma sa toog fii naan waaw, bu ma yoroon nekkoon président, sama doom dama koy jox nangam nangam. Kon Macky Sall bu nekkee caisse noire 11 milliards bu tibbalee doomam, kenn amul droit di ko nangam. Si bis boo ci joxee sa doom ba mu dem dugal ko ci banque, li ñuy wax transaction douteuse, suñ ko woowee ne ko lii foo ko jëlee, bu nee sama bàyyi ko may, du kaso lay jëm. Kon moo lay xamal ne caisse noire, même ci niñ koy waxee sax, ci niñ koy joxee, mën na jaar feneen ak feneen. Mais pour man rek esprit bi sax dafa encadré wu. Léegi nag boo ko joxee baadoola, dana ko jàpp di tibb di jox kenn affaire yu demee. Kon loolu mooy li nga xam ne léegi nag wax na ko procureur, woo na ko ci yoon, parce que buñ bàyyee liy xew, damay wax ne Pastef mooy seul parti ci Sénégal nag, histoire politique bu Sénégal, bu arrivé au pouvoir te amul milice fii wala amul luy niru milice, ñu mën ko wax nervi yu lay nangamal wala nangamal. Suñu commencé ci Parti socialiste.
Mais il a des alliés Pastef yoo xam ne nekkoon nañ ministre avant.
Milice laa waxuma ministre de milice.
Ah, milice, ah,
voilà. Su ma tàmbalee ci Parti socialiste, mooy ñoo xam ne amoon nañ seen commission de bastonnage, ñu leen di woowee tonton Macoute. Peut-être que yow suñuy at mën naa bañ a, mais jibi mii mën naa xam li ma koy wax. Buñ boo leen masaan wax lu leen naqari, dañ lay koj duma ba waa PDS maar ci teg seen colon bleu, def gat sa gat sa ak ñoom. PDS arrivé au pouvoir, ay colon bleu am continuer ak moom. Ay nit dañ daan wax Ablaye loo xam ne justice du ko régler, comme lu mel ni dama naan justice Ablaye ak Sonko ñoom la daal justice su Sénégal wala ci niñ demee, xaw ma nag ba xam ni leen Yàlla bindee wala dara, maanaam ñoom daal duñ leen kii quoi, xaw ma li ñu jàpp niñ mënee seen bopp wala ni ñu amee popularité wala yooyu xaj na moo tax. Mais doo comprendre. Mais Wade dañ ko daan wax lu ne ba mujj gi waa PDS duñ ko mën a muñ, koj duma taale si la duma waaw duma ko mu naan daa martu te duma yaa metti rek. Xam nga voilà, duma yaa metti, mu ne martu lañ ko dóor. Xam nga léegi APR yéeg andi seen marron di feu, gis nañ liñ fi def mi ngi tege. Mais Pastef tey waxuma la di teg lu mel ni marron di feu wala colon bu la wala tonton Macoute, mais ñi ci nekkoon ay gros bras wala ay garde corps yu ñu mën a xam, moo xam nga ne Martin wala nga ne Limousine wala nga ne Momo wala ñeneen ñeneen ñeneen, ñooñu tey foo leen gis, ñii nga yore seeni poulailler, ñii nekk ci seen yeneen business. Lu dul Pastef xewle ni nga mën a xëyee gis Saa Wolof mu dem fa en tant que militant bu ñëw jàpp ca fa mu mën a jàpp.
Ci communication bi moomoo ñoom ñooñu seen groupe boobu noonu ngay gisee ñu ñëw assurer sécurité bi ci biir. Loolu nga leen a gis. Kon Pastef yëfu sauvages yooyu, maanaam dem bay mën a koj nit ñi du duma wala nangam nangam, loolu bëggatuñ ci ay egg.
Très bien.
Te bu justice continué wul di def nii mu def, parce que tamit ku yilif sa junniy morom, loolu la wolof dox di sa baay. Tooñ ku la ëpp fuuf, ëpp la xamee, ëpp la nangam nangam, ëpp la ñu ko sopp. Man ngaa tax ñeneen jóg defee bu justice deful li mu war a def.
Très bien.
Yooyu nag waruñ caa yegg. Moo tax lii ko dal dañ koy ñaanal mu génn ci ak jàmm. Te bu ci génnee xamee ci, parce que nag moom moo ameel justice. Ah, Ahmed daa dawal fii ci réew mi bala may dee ñu naan Ousmane Sonko ko nangam lu wala moo ko effacé. Ousmane Sonko bu doon effacé Ahmed du gis bitti, bu fekkoon da koo mën a effacé wala di ko effacé lu ku am occasion nit dawal sans permis di sa noonu ba pare lal basam, maanaam mu am ci mooy comme ni ñuy wax lal basang, mooy nga dem dajeek policier mu war laa verbal, defal la benn kayit boo xam ne boo dajee keneen day mel ni jàpp nañ di ko yokk di ko yokk. Loolu la ñuy wooyee lal basang.
Lal basang.
3 semaine la ci Ahmed jël. Ci koo jekkoo noonu. Kooku dem def déclaration moom ñoom Abdou Nguer ak yooyu, ñoom Abdou dafa yóbbaale sax ñoom Abdou Nguer, ba ñoom Abdou Nguer wane ne police ba wax ci lu ëpp. Même Abdou Nguer sax foofu bu doon dañ koo soxla foofu rek, li mu wax foofu lu garaaw la. Pour ma wax te pourtant man sama rakk di Pastef, militant Pastef, moo ma njëkk a doon Pastef fuuf. Sama rakk dawal na, lan mooy seul tooram? Dañ ko filmer, ku ñuy wax Fallou Galass Sylla bu Mbàkkee moo ko filmer. Parce que da doon dawal, am ay xale yu nekk ci ginnaaw di tàpp ak di génne seen tànk yi, mooy oto yi ni ñuy jëlee seet yi ak yooyu. Ñu filmer ko yóbbu ko, ci lañ ko jàpp. Jàpp 3 weeri kaso la jël. Ameth Ndoye amul permis, Modou sama rakk am na permis. Modou lalul basang, Ameth Ndoye yor na lalal basang. Ameth Ndoye fiir na nit, sama rakk fiirul nit. Sama rakk moom ñu jël ko 3 mois de prison, Ahmed moom laal 2, 3 semaines. Léegi yow kooku ñu ne la maanaam Ousmane Sonko.
Très bien.
Ñi koy wax fan lañ ko teg?
Très bien, nañ ci dellu siwaat, nañ ci dellu. Alors Djibril, dégg nga Maître El Hadj Diouf li nga xamante ni moom la wax ci dossier Ameth Ndoye. Bon, ñu jàpp nag ñu bari sax li ñu jugé pour wax ko mooy que lu mel ni ay diffusion de fausses nouvelles ak xeet gi li ñu war a.